Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ci bindin wu rafet, mu jubal ko tamit yoon wu jub, waaye mu def ne nit taaram mooy kersa, pudeur mooy mu am kersa. Ñuy seede ne buur boobu moom rek moo yeyoo jaamu, amul ko mbokkaaleel nguuram googu. Waaye seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, Yàlla na Yàlla julli si moom ak njabootam ak saxaabam ak képp kuy jaar ci ak njubam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne diine bu ne dafa am jikko buñ koy ràññee, boo xam ne mooy essence, mooy jawharu diine boobu. Diine lislaam nag, jawhar bi, jikkoom biñ koy ràññee mooy nit ku am pudeur, nit ku am kersa. Imam Malik ci riwaaya Tirmizi yi mu wax ne yonent bi nee na kersa ci gëm Yàlla la bokk, te gëm Yàlla nag àjjana la lay jëmee. Waaye ñàkk kersa dafay wane nit ku amul benn pudeur, nit ku am, nit ku bon. Te ak bonte nag fam la yóbbu rek mooy sawara, mooy lu ñépp a jomba wax, ñépp bañ ko def, yow nga ni may njàddiri bi, man maa koy wax, man maa amul kersa. Mu ne kooku nag xamal ne màndargeem nitu sawara la. Kon yéen jullit ñi, Islaam dafa ñëw di ñu oo ci ay jikko yu kawe, jikko yu kawe loolu, ay ngëneel. Mu jàpp ci nit ñi, jox leen benn buum goo xam ne buumu cofee lay ne ci seen biir, kenn ko ne bëgg sa moroom, yéene sa moroom lu baax. Waaye Islaam dafa yee ci nit ñi sentiment yoo xam ne sentiment yi bëggante la, sentiment yi jàppalante la. Mu leeral seen conscience. Moo tax ci loolu nag ba boo ko amee, foo nekk rek yaa ngi bàyyi xel Yàlla mi nga xam ne moo la bind. Ci loolu ca la mag ña ñu baax ñi jube woon, jaar ci yoon wi leen Islam tracé, muy ngën ji yoon. Ñu dundoon ci àddina bi, nekk nit ñu baax a baax. Defe naa jikko yooyu bu ñuy xool, Yàlla defoon ñu nekkoon ci dëkk bi, tab googu ñu amoon, tolérance boobu ñu amoon, yaatu dënn boobu ñu amoon, calal ñépp bàyyi la ñu nekkoon, ñëw dëkk ak ñoom, jaxasoog ñoom. Ci loolu nag, parce que drapeau l'islam, gëm Yàlla, mooy drapeau bi nga xam ne moo leen doon peeg. Ci loolu nag, su ko defee, jagleeg suñu Boroom bi nga xam ne moo yor xéewal yépp, ca leen koy Yàlla di joxe, muy inaayatu Rahman. Loolu lépp lan la ne woon? Dafa nekkoon fruit wala meññeefu jikko ju baax ji nga xam ne dafay nekk ci jàngale yi lislaam, mooy jikko yi nga xam ne moom la gën di mbindeef doon oo nit ñi. Te jikko yooyu baax yooyu nag yi mu doon oo nit ñi pour ñu man ci sóobu, mu nekk lu ñuy ràññeel ba ca gën a dëgër tey bàyyi di impacté ci comportement doomu aadama bi, mooy jikko yi nit ko am kersa. Kersa mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci yow, dafay jëmbat ci yow lan mooy topp Yàlla ak ragal Yàlla ak jub. Ci loolu ci ngay taxawee, doo mën a dépasser frontière yi la Yàlla ne fii bu ko dépassé. Ci loolu encore ci la sa xol ak sa conscience di bañe lool weddi Yàlla, di bañe lool ak caay-caay, di bañe lool ay mooy Yàlla. Loolu nag moo tax yonent bi ne kersa moom lépp yiw la. Yonent bi waxaat ne kersa, nit ku baax ku am kersa du la andil mukk lu baax. Maanaam jikkoo kersa boo ko amee, xamal ne mënoo cee am safaan jamais. Léegi yonent bi waxaat ne gëm Yàlla 70 jikko la, comportement la ci nit ak lu teg. Ba ca gën a kawe nag mooy wax laa ilaha illallah, mooy gëm ne Yàlla moo fi ne. Mu nekk gëm boo xam ne da nga ko gëm, doo ragal dara, doo bàyyi xel leneen lu dul Yàlla, nga xam ne fii Yàllaa fi ne, mooy tracé dund bi nu ko neexee. Mu ne bi ci gën a tuuti ci waxin mooy koo xam ne day romb ci mbedd mi loo xam ne mën na gaañ nit ñi, Mu jël ko ndànk teg ko foo xam ne dootul gaañ kenn. Muy loo xam ne ñëpp ko man, ku am ku ñàkk, ñëpp mën nañ ko. Romb benn ndëkk wala benn xotti biteel, nga ne ah, ki kat nit mën na see gaañu, ma jël ko dégager ko. Mu ne boobu moo si gën a néew doole. Waaye mu ne xam leen ne nag kersa moom dafa nekk partie bu dëgër ci gëm Yàlla. Kersa mooy lan? Kersa mooy nit ki xolam di jeng bàyyi lépp loo xam ne dafay gàkkal diine, lépp loo xam ne day ternir image de marque diine bi, wala sa njaboot wala sa mbokk jullit, ci say wax, ci sa comportement. Maanaam kenn du jàpp lislaam di jaam jaar ci yow ndax sa comportement. Mu ne ak bépp jikko boo xam ne nit ku normal du ko def. Nit koo xam ne nit ku normal la, ko équilibré, bépp loo xam ne comportement boo xam ne xam nga ne kii ko ñu ne kii lu tax mu def lii, xamal ne boo ko defee sori nga kersa. Moo tax Tirmisi yi mu ne yonent bi dafa xoon ne na ngeen kersawu ci Yàlla gën jaa mati kersawu. Ñu ne ko ah, yonent bi, ñun kat am nañu kersa ci Yàlla, alhamdulilah. Mu ne waxuma li ngeen di wax. Mu ne kersawu ci Yàlla mooy lan? Bu njëkk bi mooy nga bàyyi xel sa bopp ak la mu làmboo. Maanaam sa bopp tey, saw làmmiñ doo ci génn benn ñàkk kersa, say bët doo ci xool bépp ñàkk kersa. Mais loolu mooy nga wattu sa bopp ak li sa bopp lépp yor. Mu ne sa biir ak la mu làmboo mooy tey da ngay xam ne loolu Yàlla bu la joxee làmmiñ, nga xam ne am na ñum ko xañ, jox la bët am ñum ko xañ, jox la biir am ñu bare bare ñoo xam ne ñu ngi seen ay mettit. Mu ne kon da ngay bàyyi xel Yàlla, rus ne buur bi ma jox lii kat tey jàkkaarloog man, war naa am kersa ji di ci def loo xam ne bëggu ko. Su loolu mooy du ma ci dugal loo xam ne lewul, xol bi du ma ci yéene jaam loo xam ne lewul. Surtout ki ngay yéene bëgg mu am lu bon, ka kay exécuté, ki nga xam ne mooy seetaan mu am mooy Yàlla, te Yàlla moo bind kooku. Nga yow nga am ñàkk kersa toog di ñaan Yàlla, Yàlla yàqal kële. Xam nga loolu moom ak dof mënu ko paase. Ki nga xam ne tey ku ñëwoon di jaar si yow ne la dama bëgg a faagaagal sa doom wala dama ko bëgg a indi ay problème, yaakaar ne da nga naan kii xëy na wérul. Mu ne kon loolu mooy kersa. Su ko defee ci loolu, yonent bi ne pour nga mën a bàyyi xel loolu, say tànk nga kersew faa dem foo xam ne diine daf koy tere, invitation boo xam ne xam nga ne fële Yàlla bëggu ko, nga rus faa dem, ndaxte am na ñu Yàlla xañ ay tànk, xalaatuñ ko, mu jox la ay tànk, kon gërëm ko mooy nga bañ fa dem. Sa loxo yi doo ci agressé nit, parce que xam nga ne loolu tamit ñàkk kersa si Yàlla la, parce que mën na la ko xañ. Mooy nag loolu pour mu réussir si yow, da ngay fàttaleeku dee, tazakkurul mawt wal bela. Mu ne fàttaleekul dee ak boo demee ca bàmmeel ba, ba say yax fënax sa bàmmeel ba. Su boo dee bàyyi xel loolu, xam ne mën na nekk saa su ne, mu ne di nga ma bàyyi xel, di nga bàyyi xel Yàlla. Mu ne encore ngay taamu bu la tegee ñaari mbir, ngay taamu nga bàyyi xel àllaaxira gënal la àddina. Maanaam defal loo xam ne mën naa neex tey jii léegi, waaye suba mu wóor ne boo deewee da ngay dem sawara. Léegi nag am ñoo xam ne seen seytaane day ngi nax ba da leen di jaral ñu def loolu xam ne dañ naan la ah, lii kat boo ko defee di nga am nangam, waaye boo deewee nag sawar nga jëm. Ñu accepté ko def, àllaxira lu fa xew baax na. Mu ne kon da ngay préféré àllaxira ci àddina. Yonent bi nee na képp koo xam nga def nga loolu, xamal ne am nga kersa bu baax ci Yàlla. Mooy lii Yàlla bëgg, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Barakallahu lakum fi Qur'an azim. Kon ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na oo nañu ci jikko yu baax, mu nañu nañ sori jikko yu bon. Ñu seedeel ka ne mooy buur bi yeyoo jaamu, seedeel Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la. Kon jullit ñi, na ngeen xam ne su fekkente kersa Dafa nekk jikko bu baax boo xam ne moom la ñu war a jikkowoo. Kon dafa war nekk benn yóbbal boo xam ne ca la ñu war a defee face problème yi nga xam ne mooy am ci àddina. Maam léeg-léeg nit ki attaqué la ci ak ñàkk a teggin gu metti ci réseaux sociaux yi, war nga am kersa yow fekk ko ci terrain boobu. Mu ne moom moo ñu war a nekk suñu ligne de conduite boo xam ne moo ñuy protéger ba du ñu daanu ci mbir yu suufe yooyu. Moo war a nekk encore ñag bi nga xam ne mooy ñag jullit bi ba du jéggi loolu. Kersa nag dafa nekk, dafa war dëppoo nag ak li nga xam ne moom la diine di oote. Day nekk lu baax, lu rafet su fekkente dafa ànd ak loolu. Waaye su fekkente kerse bi day nekk kerse boo xam ne boo toogee ci mbooloo, julli jot, nga am kersa julli, maanaam am loolu day nekk complexe, dootul nekk kersa, parce que ñaari am mbir yu bokkul la, alxajal wal xayaa. Xajal boobu nag, complexe boobu moom jikko bu ñu ŋàññ la, loo xam ne da nga war a dund sa diine, nga ne non, su ma ko defee ñi dañ may am ñu may gisee wala nangam, wala ñu tegal la table, tegal la fourchette ki sa loxo càmmiñ, ñëppay lekk càmmiñ, nga lekk càmmiñ te mu araam, nga ne bon, lii milieu bi loolu laaj. Yooyu muy loo xam ne yooyu moom du kersa. Loolu dafay nekk loo xam ne moom islam gërëma ko. Kersa tim ba nekk naa mag, xaw ma ñuy jullee, ma ne rus naa kaa laaj. Waaw, kersa ak rus, waaw, rus naa kaa laaj, rus boobu moom baaxul. Ne tey ci sama âge ma naan xaw ma nu ñuy jullee, nu ñuy woore, nu ñuy sangoo, damay si am gàcce. Loolu moom tim nekkul jikko boo xam ne loolu du nekkul kersa, mais rus la boo xam ne islam gërëma ko. Moo tax Yàlla wax yonante bi ne, Yàlla wax ci Alxuraan ne ku Yàlla bëgg ci moom aw yiw, daf koy ubbee ci diine. Kon jullit ñi nañu xam ne gëm Yàlla daf ñuy puus ci ñun am ay mbir yu kawe kawe, am ay objectifs yu kawe yoo xam ne ci la nit ki di doxe, doxe ci kers ci waxinam, doxe ci kers ci jëfinam, ba du rot mukk ci pakastal yi nga xam ne ñi gëmul diine ñoo ko siy yóbbu. Moo tax borom kers dafay nekk koo xam ne toujours ragal Yàlla mooy li koy motiver. Dafay nekk koo xam ne day jomba. Kersa dafay jur si yow jomba jomba, da ngay jomba def lépp loo xam ne diine gërëmu ko. Même bu juumee en tant que nit ba def loo xam ne diine, jikko ju baax gërëmu ko, da koy nëbb lu mu man, tuub ci Yàlla. Moo tax yonent bi ne sama xeet wépp ay mucc ba mu des ñan? Ñi nga xam ne dañuy manifester seen ak mbon. Mu ne bokk na ci ak folie, benn ak dof, nit ki am commettre benn erreur, juumte bu mu def ci guddi gi. Guddi gi maanaam rek foo xam ne kenn fekkew ko, diggante mag Yàlla rek la, seytaane mën na ko mu def dara, xëy suba ne: "Ay booy, xam nga biig def naa lii ak lii." Mu ne pourtant Yàlla nga suturaaloon, mu ñëw weer boppam. Loolu mooy ñàkk kersa bi gën a mag sa diggante ak sa borom, mooy wàññi kersa ci sa diggante sa borom. Kon jullit bi dafa war a xam boromam, bàyyi xel dooley boromam, bàyyi xel sañ-sañu Yàlla ci moom, parce que Yàlla sañ-sañam ci yow dafa ëpp, dafa mënoo kaa mesurer. Bi mu lay joxe nga am doole lool, yaakaar ne yaa man lépp, ci benn fraction de seconde lay jël lool, ci feebar wala ci leneen, ba nga xëy bañ naan xanaa kii di woon diw. Moo tax loolu nit ki dafa war a bàyyi xel nag ne toujours dafa war a nekk ku bu yeewoo ci la ko Yàlla def, macha Allah, yaramam wér, lépp wér, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu dee gis
Waaye alhamdulilahi rabbil alamin boobu ay wax la, mu wane ko nag ci ay action, ci ay jëf. Ci loolu nag ci lay yokkoo xam-xam ci Yàlla, yëg ne fu mu toll rek mi ngi accompagner Yàlla nga koy fuglu. Bu ko defee nag, yaakaar naa ku sa waajur sax doon xool rek, am na yoo xam ne doo ko ñemee def ci kanamam. Istement nag loolu nag, sentiment yooyu ngay doxee, xam ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Ci ngay gisee ci ngay àgg ci daraja bu yonent bi tuddee al ihsaan.
Ci loolu nag
Ihsaan, yonent bi daf ne da ngay jaamu Yàlla ba mel ne da nga jàkkaarloo ak Yàlla, wala nga am sentiment am ne su ma ko gisul Yàlla ak may gis.
Kon Yàlla na Yàlla dimbali ba def si ñun kersa, mu nekk lumière bu ñuy leeral suñu diggante ak suñu àddina ak sa àllaxira. Ibadallah wa yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin wal muslimat.